Loolu xew na fi.
Mais dem na fi assemblée ne musuma wax ni fonds politique
Yoon na ko kay.
Semaine bi vidéo Karim bee gën a viral, bokk na ci li gën a ñi gën a viral.
C'est En réalité man. Xam nga man sérieusement, ñun ay activistes lañ yoo xam ni man dafa am nu ma gëmee politique quoi. Am lu ñuy xeex, ay principes yoo xam ne dañ ko gëm. Gëm ni comme suñu pays yi nii yu mel ni ay Sénégal, pays yi nga xam amul doole. Man dama gëm ni politique dafa am nu mu war a, homme politique dafa am nu mu war a mel. Dafa am nu mu war a taxawee, dafa am nu mu war a fàggu par rapport ak population bi nga xam, askan bi nga xamante ni maanaam dañuy nekk ci yenn xeetu jafe-jafe. Je m'explique. Man Abdou Karim, man gëwma fonds politique. Man gëwma ko, te li tax may wax ni gëwma fonds politique bokk na ci li ñuy wax fi léegi. Bu fekkee ni jàkka yi dañuy yalwaan pour fay courant. Église dañuy lijjanti di kolo kolo pour fay seen courant, seen ndox. Xam nga bu fekkee ni nit day dogaale waate ci mbedd bi pour fay pour ay ordonnance am, bu fekkee nit day taxaw di yalwaan, te loolu boo seetee. Parce que loolu dañuy Mais sànq da nga Da nga waxoon da ngay déglu.
Am na ñu mënul loolu. Waaw, dama lay wax. D'accord.
Xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel.
Am na ñu mënul loolu.
Waaw, xaaral ma daaneel.
Waaw.
Léegi nag maanaam boo seetee la quasi totalité si askan wi nga xam ni c'est le bas peuple, maanaam ñoom noonu la ñuy dundee. Rawatina nag ñu ñëw comme li sama mon frère wax sànq, et plus de 30 000 et quelques emplois yoo xam dañ leen licencier. Rawatina nga ñëw Sénégalais yi ñu dund mu méttee, nga ñëw def ay 1 %, yamatoo ci TVA 18 % kese, 1 % ci loolaa lu nekk. Maanaam léegi boo duggee ci benn grande surface nga jënd fa 50 produits, di nga 50, maanaam 1 %, 1 % mu nekk 50 %. Est-ce que comprendre nga ma expliquer? Te 18 % kese la TVA nekkoon.
Oui, quand même.
Léegi booy jënd carburant dañ lay dagg 100 francs. C'est-à-dire ci yooyu yëpp moo xam ne ñoom comme li ma bëgg expliquer léegi, li tax gëwuma fonds politique, loolu moo indi wax ci. Parce que Ousmane Sonko, man maa ko interview. Coowal fonds politique du moom moo ko wax de. Moom ñëwul rek toog indi sujet fonds politique de. Man maa yor sama questionnaire. C'est nit ñi loolu la ñuy fàtte. Man maa am sama questionnaire. Am yu ma ñor ci Sénégal, ma di ko xeex depuis jamonoy Abdoulaye Wade te Y'en a marre ba tey nii, gëm ko mu nekk sama bopp bi. Mu ñëw toog Ousmane Sonko di ko laaj, mu ma ci tontu. Yàlla nag moo tourné affaire yi ba jamono egsi fii nii quoi, ba mu demee nii tey mu nekk actualité.
Ah oui, c'est
Waaw, ma am yaakaar tax man ñun activiste lañ, du ñu ànd ak benn homme politique. Man du ma ànd ak homme politique.
Dëgg la.
Di ko campagne, di ko kii, mais Ousmane Sonko keroog ba ma ñëwee indi sama questionnaire, bul fàtte ni dem naa man toog naa ak yeneen politiciens ah.
Dëgg la.
Mais Ousmane Sonko bu ma tegee sama questionnaire, man laaj ko lan ma tontu, moo tax ma ni kii jar naa jàppale.
Moo la doy, waaw.
Parce que moo taxaw ne ma may wax fonds politique, mu ne ma fonds politique Karim, te fonds politique bi ma koy laaj man question bi dama ko développé. Ne ko président, noo gisee ñu nekk ci dëkk boo xamante ni Sénégalais yi dañoo ndóol, ils parviennent pas à faju, demal ci plateau médical yi nga xool seen jàng mi muccuwul ayib, mbay mi demewut noonu, ay abri provisoire ci njàng mi, situation bi, ñii problème mu courant, ñii problème mu ndox, ñii problème mu faju. Président bi moom bu ñu ko falee rek moom nekk na milliardaire. Mag Ousmane Sonko nekk ñoon ci fonds politique gu premier ministre de, fonds politique gu président lañ nekkoon. Yéen déggu leen ma de.
Ak ngay.
Man gars yi nu ñu aayee di bërëngu di bërëngu di bërëngu ba ñëw ci fonds politique gu premier ministre, man sama dafa maa jaaxal parce que ñun dañoo nekkoon ci fonds politique gu président daganul. Moom loolu la doon wax, fonds politique boobu la doon wax de.
Dëgg la.
Te ci biir wax bi dafa expliquer ne fonds politique bi nga xamante ni moom le président Assemblée nationale am, wax na ci boo wax sax ay 500 000 francs affaire yooyu. Ne président Assemblée nationale même chose la am bu Moussa Niass mi am na presque 500 millions par kii fonds politique boo xam bu ko neexee mu jal ko.
Président de l'Assemblée maintenant c'est 50 millions par mois hein.
Jal ko. Waaw.
Waaw.
Jal ko xam nga.
10 mois, 10 mois ñaata la? 500 millions.
C'est beaucoup d'argent.
Di nga yokk ci yeneen 100 millions muy 600 millions.
Ousmane Sonko nii am na 50 par weer, am na 50 millions.
Xoolal, non, moom laay wax nii, foo laa jëm ak yéen.
Waaw, ñëwal.
C'est-à-dire xoola léegi naka la te daf ci teg ne fonds politique boo xam bu ko neexee mu jal ko, ci Moussa Niass la nekkoon de, jël soit pétrole taal, ñu ne ko yaa ko moom, loolu neex nga cay def. Donc mu ne man pour man loolu dafa xaram. Mu ne loolu dafa xaram. Lu tax mu xaraamal ko? Léegi Ousmane Sonko mooy nit koo xam ne wax naa ko Sénégalais ba tàyyi ne leen bu ñëwee toog ki muy waxal ni mu mel noonu lay mel.
Kàkkataar la.
Moom day moom noonu la mel, moom noonu lay mel.
Dégg.
Boobu fekk na ma wert ay saat fa ba sama tuñ yëpp toj, julli ba sama jimbi ñuul, xam nga. Moom mu xam mu xool ma, xam naa ne kii moom baa ma dóor ko ci xaram ak dagan rek, après moom bu seeyee ma yeggal li may def.
Mais c'est ça.
Est-ce que comprendre nga?
Booy xool.
Parce que man période boobu noonu, fekk na maa ngi xeexal imam Ndaw.
Dëgg la.
Di xeex ci diine.
Période
Te chaque jour sama discours ci sénégalais yi mooy damay wax ni man Abdou Karim ak lu mën a am, man charia laa gëm.
Dëgg la.
Te bis ma dee dama ko Sénégal yëpp seedeel. Alxuraan laa gëm li mooy constitution. Léegi nag comme li fi ne aw ma doole dindi ko ak sama loxo, aw ma mën naa ko jéem a dindi ak sama làmmiñ ci communication. Su ma amul loolu dama ko daan wax ci plateau yëpp, ma ne Ousmane Sonko soo mu forox la rek. Ma ne ama ma ni ñu def service libre ci table bi, tegal ma sàngara, gin, pastis, whisky ak soomu forox. Musulman la, je suis obligé da naan soomu forox, faaw ma naan damay jël soomu forox. Mais yàgg naa ko wax boo xam ne ñoom ñu ngi ci opposition bi, Est-ce que tu vois ce que je veux dire?
Waaw.
Donc maintenant moom bi mu waxee, ma ne kon man li gën ci man, maanaam soo bi gën ci man mooy koo xam ni.
Forox bi mun na daw sa biir.
Waaw, d'accord, mais moo gën faaw ma naan.
Waaw.
Ma faaw ma naan de biir bi mu daw gën dee.
Waaw.
C'est-à-dire li ma bëggoon wax mooy li ma bëggoon expliquer, xam nga lan la? Mooy c'est très simple que man charia laa gëm, mais comme ñi ay républicain lañ, mais naa ci xool ku jege diine. Lii moom moo ñu boole Ousmane Sonko. Moom foofu nag la xool gis ñu ñun ni ñu doon xeexee, di ànd xeex ak ànd ak di xeexal Imam Ndaw, di xeex, di def ay manifestation, di def ay ci xeex affaire homosexualité. Mi ngi doon xool gis suñu discours ci live yi mu viral, mu xam ne ñii ci diine bi fii laa mën a jaar pour këppatal leen.
Kon yow affaire maquette man lañ la def quoi.
Karim, dañ la dóor en fait.
Mais yow dóor rek ngay wax.
Affaire maquette man lañ la def.
Voilà, léegi nag man li ma bëgg Sénégalais yi comprendre ko mooy indiwaat, il faut ñu indiwaat sujet bi ni ñun nekkuñu woon si fond politique gu premier ministre, dañ nekkoon ci fond politique gu président du Sénégal.
C'est bon à préciser.
Te man gëw moo ni fond politique war na am, parce que man ba tey dama gëm.
Ah, yow mi doon xeex bu président li boo déggee ne bu premier.
Merci. Naka def moom bu ñëwee, moom bu gën a yées la cay def. Moom da cay def loo xam ne moom mar day taali.
Président day am mu am.
Moom président day am mu am. Ba pare bu fa jugee daw làqatu Assemblée nationale di amaale encore, di amaat encore, c'est-à-dire.
Te ba tey dafa xaraam.
Ba mais ba non, c'est-à-dire léegi maintenant. Après moom affaire yi da ko, c'est-à-dire tem xam nga après moom sujet bi da ko bett.
Waaw.
Parce que coowal fonds politique, Ousmane Sonko foogul woon dina agsi fii di.
Ah papa.
Xam nga booy wax rek te Yàlla kenn du ko nax.
Wallaahi.
Moo tax kàddu booy wax nangu sóoraale sa borom. Sànq moom frère dafa wax lu am solo. Gis nga nit sooy wax da ngay sóor sa diggante ak sa borom. Yàgg naa toog fi ay débat di ko wax yaay ne leen fii télé bi loo fi wax suba dañ la koy tegalaat, maanaam da lay topp. Waxuma sax ay vaar nii de, mais yow mal xiyam, vaaru yow mal xiyam moo gën a garaaw. Wallahi wallahi. Léegi nag ndax ñun bu ñu toogee bay am Ousmane Sonko bi nga xam ni tey ay waxam ak ne man damaa transparent, leeral rek laay def, dara du lëndëm ak man, indi conception jub jubal jubanti. Ousmane Sonko boobu moo ñëw ba taxaw ñuy leeral ñun ñuy sikki sàkk naan ndax fonds politique am par 3 mois la ko doon jot wala un an la ba léegi. Ousmane Sonko boobu ça dama la bëgg wax ni Pastef doyee waar quoi. C'est-à-dire keroog maa ngi ko si benn émission ñu may ree may leen, c'est-à-dire en réalité ban genre nit la mooy moom day ñëw di la sàcc di la tafu nga jàpp ko, nit ñi ñëw mu ne da ngaa sax saaga Serigne Touba. Léegi day tourner situation, léegi ñu dóor la ba ngay bëgg a dee, balaa ñuy comprendre fekk dem na. Waaw, moom situation yi moom noonu lay def, c'est que day détourner situation te loolu jéem na ko def Diomaye. Mais Sénégal da fekk ñun Yàlla dimbal nañu ñu tel ko comprendre jiitu ci Sénégalais yi. Moom da koy jéem a def ñëpp, c'est-à-dire moom day détourner situation, day dëpp situation. Xool bu ñu demee ba toog ak Pastef ñu toog di am problème, daañuy wax ay wax ay scandalu ASER, projet boo xam ne du ñoom de, Macky Sall moo ko fi indi woon. Gars yi dañuy fàtte loolu de. C'est-à-dire est-ce que tu vois ce que je veux dire? Maintenant dama ne juste pour man, waxatuma sax ay affaire transparence, affaire jullit bu ko na neex lu ko neex. Affaire xam nga wala affaire croyant wala, mais maanaam man Abdou Karim Gueye ak Ousmane Sonko ba ñuy toog keroog pare mu jiite ma timis la ñuy waxante maak moom, ñu toog ñu waxante entre góor ak góor, waxtuma sax ay politique wala loolu, mais entre góor ak góor, góor ak góor. Mu wax ma ni ma man pour man fonds politique dafa xaram. Ndax sénégalais yi dañuy dund ay jafe-jafe yoo xamante ni, mais tey ku ne xam ne ni sénégalais li ñu doon dund tey la gën a metti. Léegi nag moom dafa ñëw yamul ci loolu, mu éliminer bourse familiale yi, xeex ak étudiants yi ci 40 000 francs.
Tafu maire yi.
Non, c'est-à-dire ñëpp la taf. Avant loolu ñun dañ doon def ay live.